Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xamee ni ñi ngi suivre seen bii di Sen Média TV. Tey nag ñi ngi fii ci kër Alaaji Majib Diop rahimahullah, ñu fekk fi xalifaam di Serigne Alioune Diop. Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Ñuy ziyaara bu baax te di leen ndokkeel, di kontaan ci visite bi ngeen def ñëw ci njaboot gi, incha Allah.
Kon yéen a ko déggandoo, kii mooy Serigne Alioune Diop di xalifa Alaaji Majib Diop. Sëñ bi, gannaaw gi ñu la ziyaara di la ndokkale bu baax ci bis bu tedd bi di bisu tabaski, ñu lay wax ni nag ban jàngat nga ci am ci bis bi di bis bu màgg ci islaam?
Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla, di ci profito di ndokkeel jullit ñëpp ci bis bu tedd bi, wala ñu ne bis yi nga xam ne mooy 10 fan yi njëkk ci Zulhijja, di 10 fan yoo xam ne tabaarakallahu li ci yonent bi wax rëy na, ndax yonent bi wax na ne mooy 10 fan yi nga xam ne moo ëpp barke ci bis yi jant masa fenk. Mu nekk ci biir bis yooyu nag yow mu Arafa, waaye mu nekk ci bis yooyu bésu tabaski gi muy Aydul Adha. Bisu tabaski gi nag mu nekk bis boo xam ne bisu jaamu Yàlla la. Yàlla na Yàlla nangul ñu jaamu giñ ko ci defal. Tabarakallahu, di ci ndokkeel jullit ñëpp, di ñaan Yàlla lépp Yàlla na ko Yàlla def jaamu Yàlla gu ñu nangu. Waaye réew mi, tabarakallahu, comme niñ koy waxee, aada daf fi am doole ba feet gi mooy ëpp doole jaamu Yàlla gi. Tabarakallahu, waaye suñ ko delloo ca cosaanam, bis la boo xam ne liñ ciy def lépp, muy rey giñ ciy def, julli giñ ciy def, ziyaarante suñu biir giñ ciy def, bégal njaboot giñ ciy def, loolu lépp ci jaamu Yàlla la. Tabarakallahu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon gis nga période bi ni mu mel, nga xam ne tabaski bi mu fekk benn feebar bu ñuy wax Covid 19 xaw a jaxase nit ñi. Yow en tant que doomu sëriñ, ban jàngat nga ci am?
Xam naa li ñuy wax rek mooy li góor gi daan wax, nañ ko jiiñ Yàlla, ndax mbir ci jullit su wàccee mu jaaxal ko, mu rëy ci moom ak nu mu mën a toll, nañ ko jiiñ rek Yàlla, bañ koo jiiñ leneen lu dul Yàlla. Yàlla moom moo wàccee pandémie bi muy lu diis ci suñu kaw. Ñuy suñuy ñaan it dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko tegg ci jàmm. Waaye nag am nañ ci part de responsabilité. Responsabilité bi mooy mbir mi war nañ settantal ni muy doxe ak ni muy yokkoo ak doole ji mu am, ndax doole ji mu am wan na ko réew yu mag yi, doole ji mu am wan na ko borom alal yi, doole ji mu am wane na ko ci àddina bi yépp. Ndax yaatu gi muy yaatu ak ni muy lale ak ni muy faagaagale nit ñi, loolu doole la joo xam ne Yàlla moo ko ko jox. Loolu nag war nañ ci am seetlu. Ñun nag en tant que jullit ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kàttan du ñu mën a amee xam-xam buñ ko fi jëlee, wala Yàlla may ñu kàttan nuñ ko mën a dékkoo, ndax feebar la boo xam ne dafa mel ne dafa xàmmeewul ku am alal ak ku ko ñàkk, xàmmeewul boroom xam-xam ak ku ko ñàkk, xàmmeewul nit ku weex ak nit ku ñuul. Loolu nag dafa nekk loo xam ne mbirum Yàlla la, ndax yu baree bari su daan wàcc ci àddina bi day am ñuñ ko jagleel foo xam ne fa lay féete. Waaye loo xam ne daanaka mën nañu wax ne lalu na ci àddina wërngal këpp, loola kenn mënu koo jiiñ kenn ku dul Yàlla. Waaye nag Yàlla mi ngi gis te mi ngi dégg. Kon nag ñaan yiñ koy ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu ba yëkkati ko ci àddina bi, ndax pandémie bi yemul ci feebar rek, ci feebaru yaram, waaye dafa paralyser àddina bi yëpp. Ndax bëri na koo xam ne yaa ngi waroon a dem, mënuloo dem. Bëri na ku daan liggéey, mënatul liggéey. Bëri na koo xam ne lam daan def taxaw na ndax cause pandémie bi. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla tegg ci nu mu gën a gaawee ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke bis yi ñu génn, muy 10 fan yi ñu génn ci Zulhijja, nga xam ne jullit ñi daj nañ ci lu nekk ngir jaamoo ko Yàlla. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, Yàlla jële ko fi nu mu gën a gaawee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tabaski gi tombe na ci contexte boo xam ne contexte bu diis la, bu diis la, bu diis la ci jullit ñi, tabaarakallahu, ndax fekk na liñ naan marché doxul.
Comme marché doxul nag, yëf yi day xaw a metti ci jullit ñi. Tabaarakallahu.
Ci noonu tey dañoo gis ni tabaski bi ren, pour la première fois sax mun nañu wax ni tey jullit ñi am nañ unanimité. Ñoom ñëpp defandoo ko ci benn bis. Ñu wax ni loolu ban jàngat nga ci amaat, sëriñ bi?
Ànd gi rafet nañ ci njort ne am na lu ci Yàlla namm, ndax àddina bi yëpp ànd. Loolu àddina bi daanaka tële woon nañ ko, waaye dafa mel ne ab joxoñ la boo xam ne am na lu ci Yàlla namm. Yàlla nañ fi jóge te ànd, te Yàlla boole ñu ñu bañ a tàqalikooti, ndax jullit ñi ànd rek moo leen jig, ànd rek moo leen jig, ndax li ñuy def munta bañ a ànd ak ànd. Jaamu gi ñuy jaamu Yàlla, ànd mooy tax Yàlla nangu ko. Ndax kaay ma wax la, képp koo xam ne yaa ngi julli, jàng fatihatul kitab, loo wax yaa ngi ciy boole sa moroomu jullit yi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kon lépp looy def te ji boole sa moroomu jullit ñi ci gëm-gëm, war nga leen cee boole tamit ci pratique. Te lii pratique la boo xam ne ñun ñëpp ànd nañ ko. Kon jullit ñi ànd rek moo leen jig. Jullit ñi suñu àndee, lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Waaye suñu tàqalikoo, seen néew doole day daal di feeñ ci seen biir. Tabaarakallahu, moo tax joxoñ bi Yàlla nañ fi jóge ànd boo xam ne dootul amati tàqalikoo ba faaw. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ñu, defal ko waa àddina bi yëpp, julliti àddina bi yëpp ànd, julliti àddina bi yëpp def benn dànk, julliti àddina bi yëpp am benn jubluwaay. Loolu suñ ko defee, suñu ñaanee Yàlla, Yàlla dana ko nangu incha allah.
Waaw, kon kii moo doon Serigne Alioune Diop di xalifa Serigne El Hadji Madiib Diop. Sëñ bi, waa Sen Média ñu ngi lay jaajëfal.
Yéen it ñi ngi sant bu baax a baax Sen Média, ndax diine soxla na kàddu, diine bëgg na baatam feeñ, ndax su feeñul it am na leneen luy feeñ. Kon nag diine war nañ ko yëkkati, war nañ ko feeñal, war nañ ko di soril. Tabaarakallahu, ndax su ko deful it am na yeneen yoo xam ne mi ngi feeñ, mi ngi kawe te mi ngi sori. Tabaarakallahu, kon média bi diine soxla na ko. Su ngeen ci joxee diine cër bi nag, dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel leen, barkeel seen liggéey, daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Defal ñu ñaan ñu tàgg.
Auzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin fatih khatim ma sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin. Alhamdulillah. Ya salaam.